Mu ne cos nii.
Xeer wi xanaa.
Maa ngi woon fële ci gars yi.
Waa jàmbaar. Jàmbaar ñu ne ma marto boobu dénk naa la ko
fële. Ma ñam marto bi.
Eh, jox ko marto bi yow.
Man ko moo ne li ñu doon xamante ko la de. Daa dëgër boobu rek.
Fatma Diop ngoog ak aran ran aram sax wala. Fatma ah Fatma. Waaw leen góor, waaw leen kumba, waaw leen góor jàmbaar yi. Waaw, nga yaa ngoog jàmbaar la lool. Waaw, waaw leen góor.
Képp kuy dem ca sang ba rek bàyyi. Yaa ma gën a xam. Képp kuy màggal ba rek jaar fu nooy tàlli.
jàmbaar Man ko jàmbaar yaa ngoog, waaw leen góor.
Gars yi day fay man jàmbaar yëpp dama ko jël.
Waaw leen góor, jàmbaar yaa ngoog yi. Te nan kasa murid yaa ngi noonu, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci liggéey bi nii. Waaw, tegtal leen, siyaar nañ leen, yéen a ngi ci kaw, macha Allah.
Ci liggéey bi ñu leen di wax noonu nii lañ koy defee, dañ koy dajale, buñ ko taalee ba mu ruy, defee ñu def ko ci pax pax yi, buñ ko defee moo moo ngi noonu ànd ak sëriñ bi, Sëriñ Saliou. Incha Allah ñu ngi leen koy yëgal waa Touba Batal yëpp. Waa Touba Batal yi nii sumbati liggéey bu rëy boo xam ne
essence ci matt nga ko war a laal laataa nga ko ciy def.
Liggéey bu rëy boo xam ni moom ku ko gis xam ni liggéey lu àdduna bépp. Ñu nekk ci defar tali Touba bi, pax pax yi nga xëy si ne mooy gaar oto yi la nekk yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki Touba Batal, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di ziyaar mboolem ñi nga xam ñooy seetaan suñu vidéo. Ku gisati vidéo bi nga xam ne waa Touba Batal jugati nañu sumbati liggéey bu rëy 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 rëy, ànd koog Serigne Saliou Mbow moom Serigne Mouhamadou Mbow. Ku gis liggéey bi mooy lan? Mooy diggante Sagata wuti Ndoyeen wuti Touba. Ku ne xam na ni yoon woowu pax-paxi tali bi dañ cee bari woon lool. Ñu jugoon nag am yéene pax-pax yi nga xam ne ñoo ne ci tali bi ñu fatt ko. Niñ koy fatt nag mooy dañuy ñëw ci wetu tali bi, xam nga am na jali, ay jal yu ci nekk yoo xam ni ñu doon defar tali bi ñoo ko fi dajale. Moom la ñuy jël, bu ñëwee dañ koy gàbb nii ak suñuy martoog peel yi, gàbb ko ba mu tas, ñu jël ko, ñu ko jëlee daal koy taal. Nga ci vidéo bi da nga gis taal baa ngi noonu yi ñu taal ko. Buñ ko taalee ba mu ruy nii, ñu def ko ci pax-pax yi nii. Buñ ko defee ñu daal di koy def ci pax-pax yi, damyee ko nag ba mu jàpp. Sëñ baa ngi noonu yi taxaw ànd koog ñun. Ñu ngi koy dégtal waa Touba Batal gépp, di ko dégtal waa àdduna, nga xam ni jógate nañ sumbati liggéey bu rëy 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 ngir waajale ko màggal gi, ba nga xëy bépp oto bu fi jaarate rek doo amati ay jafe-jafe ci wàllum jaarwaay. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko yëgal ñëpp rek. Jàmbaar yi, yéen a ngi ci de, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Yàlla na nu sëriñ bi doolee taxaw ci barke Seexul Ahmadu Xadim. Waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, jàmbaar yi, liggéey baa ngi noonu de, gaynde yaa ngoog yi.
Gis ngeen ko, pax-pax yaa ngi nii, yii def nañ leen ba noppi. Waa damier bu ñëwee ñooy damier rek, ñi dajji moom ñi ngi nii. Moo nekk nii, bu ñëwee seeni baraam léeg la ñu yor ak seeni martu, ñu dajji. Buñ ko dajjee ba noppi nag, taal ko ba mu tàkk, ba lakk, ba ruy. Bu ruyee ñu tibb ko sotti ci pax-pax yi. Sëriñ baa ngi noonu yi, sëriñ baa ngi noonu yi ànd ci liggéey bi. Ñoo ngi koy dégtal waa àdduna bépp, di sàkku yéen ñëpp rek seeni ñaan. Touba Bartal a ngi noonu yi, jàmbaar yi. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Yàlla na ngeen yàgg, yàlla na nu yàgg sumb liggéey yu mel nii te yàgg koo ànd ñun ñëpp rek ci barkeb Seexna Ahmadul Xadim, ci barkeb borom bis bii ñu jëm, màggal gi. Waaw, liggéey bu rëy la de, liggéey bu rëy la de. Fii màggale rek, fii moom fi la ñuy jaar ci yoon yi, te ku ko defar ba leen.
Cheikh, da nga bàyyi ba mu wàcc jeex rek nga dugg. Waa Ayube, xale luñ ci bëgg.
Ku naan joor ne naan kafe.
Maa la yónnee vidéo yi suñ waa dëkk, waa Touba Battal ak waa Sagata ñoo jugoon parce que yéene yeesalaat tali bi. Xam nga diggante Sagata, boo weesoo Sagata noonu yàpp Ndooyeen ba Sarsara, dëkk yooyu, xam nga tali bi pax-pax yi dañ cee bari woon lool nag. Léegi ñu xalaatoon def délégation, ñun waa Battal ak waa Sagata ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo wër Battal, ñu jugoon ànd ak suñ sama xalifa Sëñ Saaliw, ñu doon yeesalaat pax yi nag. Xam naa boo seetaanee vidéo yi, nii lañ ko doon fàtte. Dañ doon ñëw ci jal yi nga xam ne ñoo ne ci wetu tali bi, moom lañ doon dajji. Buñ ko dajjee nii, après dañ koy taal ba mu ruy. Bu ruyee ñu daat koy sotti ci pax-pax yi. Waaye Yàlla defal nañ tawfeex, foofu fépp fatt na ko, ndax soog yi dañ faa bari woon ak pono yi yàqu yeeg yooyu ndax ñu jugoon doon ko def nag. La koy yónnee nga jotaleel na ko sunu xarit bu baax bi, ne ko ñoo ngi koy jàppale fi, ñoo ngi koy liggéey, ñoo ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa fii, di ko jàppale waale Sidina Ousmane sell mi ak kilifaam gi, monsieur le président de la République. Ñu ngi koy jàppale fii ci tali bi, waa Touba Battal ak waa tund wi yëpp rek. Moom la koy wax nga jotaleel na ko sëñ Baara te nuyul ma ko bu baax a baax a baax, ziyaaral na ko suñu sëriñ bi, ñu ko jotale sunu ziyaar bu baax a baax.